Ne ñëpp ràññee nañu cofeelam bu mu amoon ci àddina ak doomu aadama, yërmande bu mu doon doxal ci ñu gën a néew doole gi, rawatina suñu mbokk immigrants yi. Bu ñu fàtte su émigrants yi ñun la ñuy wax, mais immigrants yi ñoom ñu ne woon foofu ci Europe di daan teer foofu, taxaw na ci taxawaay bu rafet bañ leen di néewal doole wala di leen traité ay traitement yu inhumain ak dégradant. Mu am yu bëri yu mu ci wax moom. Luñ ko ràññee aussi ci taxawaay boo xam ne mësul fàtte Afrique ak réewu tiers monde yi. Bu ngeen seetloo guerre yu nekkoon RD Congo ak Soudan, ñaari Soudan yi, Soudan du Sud, Soudan du Nord, Libye, bokkoon na ci ñu ciy gën a àddu. Du daaw ko fàtte ci ay homélie yi muy def wala ci ay message am urbi orbi yi mu doon def à Pâques waa Noël. Gaza tamit gisoon ngeen taxawaayam. Nit ko koo xam ne vraiment dinañu manqué baat boo xam ne àdduna soxla woon na ko, te baat yu raar yoo xam ne ñeme nañu dëgg te ñu ngi ko doon dund. Loolu wéyee, conférence de presse bi di gën a bëri dañ koy def ci olof rek pour gën a gaaw, mbokk yëpp gën ci jot. Waaye tamit ñu ñuy waxal ca ñu nekk ci nguur gi, da nga xam ne ñu ci bëri, ndax wax dëgg Yàlla seen jàng dafa mel ni des na, seen français dafa mel ni kii na, ñoom it ñu mun ñu dégg, parce que buñ na am bu ñu làkkee yenn français yi ñu réer. Te bokk nañ ci ñi nga xam ne message bi ñoom lañ ko jagleel, maanaam ñu nekk ci gouvernement beeg yooyu. War nañu seet sax d'ailleurs, dama ciy taxaw seetlu rek ni concours entrée ENA moom war nañ ko xoolaat, xool naka la ñu fexe ba li nga xam ne man dama amoon ay xarit yu nekkoon Niger. Niger bu ñu koy def bokk Sénégal bokk nañ ci leen jàppale, wala ay ENA wu feneen ak feneen. Boo demee Comore, ñu fa doon jàngale ay sénégalais ñu. Léegi nga gis ñu génne ci suñu administration bi gën a kawe, xàmmewuñu le et la. Loolu problème la. Waaye loolu tax sax moo tax ñu wax olof rek directement mu gën a yomb, parce que bu ñu làkkee français dina am ñenn ñi day mel ni chinois ci ñoom. Mbokk yi, gannaaw at a ngi nii ñu ngi ñu doon jaay projet, projet, projet. Dégg ngeen fi agenda 2050, dégg ngeen fi ay déclaration de politique générale. Waaye un an après war nañu mën a taxaw def taxaw seetlu ci projet boobu, fan lañ ci toll. Xam nga bu doon projet immeuble comme immeuble yi ngeen gis saa yu ne nga romb gis, tey ñu ngi ci fondation yi, nga ñëwaat un an un mois gis premier étage bi génn na, un an après nga gis ñu ngi teg ay vitrage nekk ci finition, nga xam ne lii am na luy avancé. Bu doon ab tool, ñun waa Thiès lañu, ab toolu mango di nga ko yaakaar ci 4 at, diiru 4 at wala 5 at nga commencé jaay say mango, gën ngaa bëri. Waaye première année bi di nga gis mu sax, deuxième année bi ñu màgg, troisième année bi ñu commencé tóortóor. Tey jii fu ñu toll ci Sénégal waroon nañ seen ay tóortóor wala au moins lu sax. Bu doon tool la wala bu doon immeuble la ñu gis premier étage. Waaye ñun ñëpp mun nañu seede ni gisuñu dara, gisuñu dara ci infrastructure, di ci wàllum université yeeg daara yi, di ci wàllum mbéy mi, gisuguñu dara. Ma ci jukki ñaar ba ñetti misaal rek. Bu ngeen seetloo fi ñu toll nii, béykat te secteur yi mën a relim ñi yëpp daanaka ñoom massivement bokk nañ ci massivement ñu voteel projet bi, mooy secteur informel bi, pêcheurs yi, dawalkatu taxi yi dañ daan cotiser sax. Def naa ne bu ñu doon def sondage par corps de métier, peut-être ci intellectuel yeeg yooyu ñooy gën a faible, waaye secteur informel bi, artisanat bi, dawalkatu jakarta yeeg yooyu bokk nañ ci ñu gën a ëpp lu ñu voteel projet bi. Waaye tey bokk nañ tamit ñu gën a rëccu. Keroog ay mbokku pêcheurs, Union nationale des pêcheurs artisanaux du Sénégal seet si nañ ma, ñu ne ma ñoom seeni dund ak seeni liggéey dafa gën a sooxe ci at mi ñu wees. Ñu jox ma jël ci ñaari misaal rek. Mbël bi nga xam ne moom moo nekk fële ci Ndar, ñu ko naan brèche bi, ba tey mu ngi gën a yokk. Ci at bii ñu wees, lu toll ci 40 doom bakkan rot nañu foofu ci mbël boobu ci at bii ñu wees, 40 bakkan. Ñu ne seen matériel bi nga xam ne état bi nee na dootu leen jàppale ci ay moteur ak yooyu, mu nekk problème bu rëy.
Ñëpp dégg nañu fii problème mu monofilament bi nga xam ne amoon na fi ay problème diggante ay napp sax, lu demee ni Kayar ak feneen. Loolu gouvernement bi dafa war a teel a jël ci ay motuwaay yoo xam ne daf ko motuwaayam bale li xewoon Kayar il y a 2 ans amaat fi. Bu ñu xoolee lu demee ni secteuru transport bi, gis nañ leen fan yi yëpp ñuy yuuxu diggante taximaan yi, dawalkatu yango yi. Mais taxi Sénégal ak parc immobilier roulant Sénégal dafa nekk ci dayo boo xam ne ak melokaay boo xam ne ku ñëw di nga am problème pour jël taxi ci réew mi, ndax accompagnement bi ñu waroon am pour que yeesalaat taxi yi ñu mun a méngóog capital ak réew mu mel ni Sénégal di bëgg a nekk réewum business ak tourisme. Loolu moom def nañ ñun ñëpp xam nañu taximaan yi bokk nañ ci ak transporteurs yi de manière générale bokk nañu ci ñu gën a dee ci réew mi. Boo demee ci secteur BTP, secteur BTP bi tey entreprise yu gën a mag, entreprise sénégalaise yu gën a mag, ñii ñu ngi ci sukuraat, lu mel ni CDE, ñoom daanaka dañu nekk ci presque arrêt d'activité. CSE licencié na lu toll 650 agents ci fan yu wees. Boo xoolee Eiffage moom daanaka ci bitim réew, maanaam seen siège bu nekk France, ñoom ñoo leen di yebal envoyé xaalis pour ñu mun a fay seen liggéeykat. Nga xool de manière générale matériel bu daan dugg ci réew mi, cimenterie yi nekk ci réew mi ak waa béton yi, seen chiffre d'affaires wàññeeku na bu baax. Cimenterie yi près de 25 % à 30 % wàññeeku na ci seen chiffre d'affaires, ndax ciment dafa nekk matériel périssable, doo ko defar di ko stocké, te fu ñu toll nii chantier yu bëri dañ taxaw ci réew mi. Surtout journaliers yi daan liggéey ci secteur yooyu. Fer yi daan dugg ci réew mi, bu doon benn bateau day dugg par mois ci fer, fi mu toll benn bateau par 3 weer lay ñëw, ndax jafe-jafe yi nga xam ne réew mi mu ngi koy dund ci wàllum koom ak ci wàllum arrêt chantier yi, ba nga xam ne fer bi mun nañ ci yokk yeneen explication yu bëree bëri yoo xam ne ñoom ci seen wàllu bopp ñoo ko waral, parce que bu fekkee ni bateau yi tamit ñemetuñu ñëw Sénégal, bokk na ci congestionnement bi nga xam ne dafa am port. Congestionnement boobu bokk na ci li ko waral. Ñi nga xam ne dañu xarañooñ xam liggéey bi, ñu dàq leen, deflaate leen ba équipe bu bees bi ñëwee pour des raisons strictement politiciennes. Congestionnement boobu am na ci loo xam ne loolu moo ko waral. Ñu yokk ci ni problème yooyu yëpp ñuy dund daf ci am yoo xam ne gouvernement bi moom moo ko waral. Ma jox leen ci ñaari misaal. Fu ñu toll tey ci àddina gi yëpp, wala gën gaa bëri ci àddina bi, rawatina nag réew yu ñu wër yu mel ni Mali, Burkina, damay yem ci ñaari exemple yooyu, munoon naa ci yokk Togo, munoon naa ci yokk Côte d'Ivoire, réew yooyu yëpp, mun naa ci yokk Guinée, mun naa ci yokk Mauritanie. Réew yooyu yëpp ñun ñoo leen gën a cherle carburant. Am na réew yoo xam ne lu mel ni Togo dina dem différence bi ba 200 francs CFA, 200 francs. Ku xam njëgu pétrole, impact bu muy am ci entreprise bi, ci coût de la vie, nga xam ne boo ko ajee fi mu toll nii, c'est anormal. Mali dafa am guerre. Mali seen pétrole fii lay jaar. Moonte pétrole Mali la gën a yombe. Essence mu ngi jar 775 ci tarif yu ma gis ci internet aujourd'hui, ci site boo xam ne loolu mooy spécialité am, 775. Essence mu ngi jar 990 francs ici, ëpp na 200 francs Mali, Bamako. Mali nag situation bi dafa am ay zone yoo xam ne dina fa jar ba 5000 francs, parce que ay zones yu rebelle nekk.
Camions yi, citernes yi pour ñu yegg sa problème la. Parenthèse laay wax parce que xam naa ne ñoom ñu ngi may déglu, dinañ jëm jëli cas yu extrême yooyu. Waaye Bamako, kilo litre essence 775, fii 990. Lan mooy problème bi? Alors que seen carburant fii lay jaar di dem. Ma yokk ci nii, depuis un an, mbokk yi, ngeen déglu bu baax loolu may wax, lii dafa am solo pour wone régime bi nu muy yoree réew mi ak ñàkk pexe yi nga xam ne am nañ ko, wala pexe yu bon yu ñu teg bokk. Ci at bii ñu weesu, 12 derniers mois bi, cours baril bi ci monde bi wàññeeku na de 21 %, teggeeku na de 21 %. Moo tax foo dem ci àddina bi, daanaka njëgu pétrole yi ak gasoil bi ak essence bi ñu ngi koy wàññi. Te lii may wax ni laal na mbokk pêcheurs yi ma doon wax tout à l'heure, ñu ngi jooy seen essence pirogue. Mais lu gën a doy waar, lu gën a doy waar mooy Sénégal, c'est un pays producteur de pétrole. On est devenu depuis un an un pays producteur de pétrole, donte ne pétrole bi wàññeekuwul. Le cours du pétrole a chuté de 21 % depuis un an, ces 12 derniers mois. Mais donte loolu amul woon, ñun le fait rek ñuy produire pétrole waroon na am luñ ci yëg, am déet? Ñoom ñoo ne woon bu ñu ñëwee dinañu xoolaat li ci jaaduwul yépp, ñu jooyanti ko. Waaye lii jaaduwul, ñuy produire pétrole di produire gaz, prix yi wàññeeku dans le monde entier, ñun ñu aju foo xam ne ñun ñoo raw réew yi ñu wër yépp te ñu nekk en concurrence avec eux. Beneen problème bi mooy lan? Mooy insécurité bu doy waar. Gis ngeen hôtel Rue Baobab, dañ ko song. Bu fekkee ni hôtel yu gën a baax ci réew mi, ñu yooyu gën a di jaay, ñoom la ñu mën a song def fa ay njombe. Loolu boobu nee da ngay indi ay touristes, problème la. Gis nañu ko usine Polytech, ñi ko moom nee nañu investir nañ ci 5 milliards, dañ ko song guddi, dajji bureau directeur bi, am luñ fa sàcc. Sëgam ñooñu ñoo am problème mu insécurité, waxuma la nag borom boutique yeeg borom cantine yi ci marché yeeg borom boutique yi ci koñ yi. Def naa ne lii réew mu mu am gouvernement am, premier ministre am, président de la république am, am nañu lu leen doy lu muy di tëkku ay opposants, di bàkku ni ñoom ñoo gën a fort ci réew mi te dañuy effacer ay opposants. La ñu waroon mooy effacer les voleurs, effacer ceux qui menacent notre économie à cause des agressions contre nos infrastructures économiques.
Il faut un peu d'eau, parce que à force de crier.
Mbokk yi, ñun ñëpp noté nañu licenciement massif yi nga xam ne ba situation réew mi tollee fii, ñuy wàññi entreprise BTP yi di wàññi, entreprise minière yi di wàññi, secteur ciment yeeg yooyu di wàññi, hôtel yi di wàññi parce que touriste wàññeeku na. État wu Sénégal ne leen man damay concurrencer ak yéen ci wàññi boobu ngeen di wàññi ay doomu aadama au lieu de créer ay emploi. Mooy ñu déflaté au Grand Théâtre, am na ñu fi teew, déflaté leen ci condition yoo xam ne lu ñu expliquer mooy raison économique du raison économique, c'est des raisons politiques, ndax dañuy déflaté ay nit, jël yeneen nit yu leen wuutu. Lu gën a doy waar mooy foo xam ne lu mel ni CDC, non seulement raison économique yi ñuy wax c'est pas valable, mais dañu déflaté ba déflaté le meilleur agent 2024. Loolu xel mënu ko nangu. Ñu jël nit ñi mooy le meilleur agent de l'année précédente, muy def liggéey boo xam ne ñëpp ko ràññee, ñu déflaté ko. Pendant ce temps ki ko déflaté da daan toog 2 mois, 3 mois du ñu liggéey te ñu ko fay. Mbokk yi, loolu est-ce que xalaatoon nañu ni bu changement amee Sénégal dina lool lu mel nii dina fi am? Mbokk mi, situation yuy vivre nii moom mooy lu gouvernement wu Sénégal Waroon gën a xeex. Lii rek doy na. Ku am problème ci wàllum koom gi, am problème ci wàllum insécurité, am problème ci wàllum yeneen xëyu xale yi. Boo demee tey, xale yi daan taxaw ci 6 heures du matin di war wut journalier, foo doon fekk ñaar ba ñett, tey juróom nga fay fekk. Ñu gën a jaaxle, gën a tiit, seen àdduna gën a lëndëm. Loolu war na doy képp ku jiite réew mi comme problème. Mais au lieu ñu song problème yooyu, def ci seen kéem kàttan, wax du ci économie bi fan la toll, du lu tax barilu pétrole bi wàññeekuwul, cours pétrole bi wàññeekuwul Sénégal, du lu tax pêcheurs yi amay jafe-jafe, du lu tax université yi parewuñu. May fàttali ni étudiants yi UCAD en tout cas ñu ngi ci année 2023 2024 ba tey. Ñu ngi waaj a pare année 2023 2024, war a song année 2024 2025, alors que dans le monde entier ñu ngi waaj a tëj année 2024 2025. Ndax loolu motul problème? Ndax loolu motul problème, gars yi? Moo tax je pense que président de la République waroon na am leneen lu mu tal, premier ministre, que taxaw Assemblée nationale di wax wax yu grave yoo xam ne nag démocratie Sénégal ak état de droit Sénégal weesu na foofu. Di wax ni on vous garantit la liberté d'expression, mais on ne vous garantit pas la liberté après l'expression. Kooku waxu Idi Amin Dada la woon. Suñu constitution daf ñu garantir liberté d'expression. Ba waxee sa xalaat, wax ko ni nga ko war a waxee, doo am benn problème. Ba waxu Idi Amin Dada, mais jikko ji nga xam ne Idi Amin Dada daf ko jikko woon, dafa mel ni daf ci bëgg a jël lu bëri. Ndax Idi Amin Dada moo doon wax boo paree ñu régler ji suñu problème ci ruq ba, parce que boxeur la woon, mais xelam yépp ci boxe ak xeex rek. Gis nañu Rwanda, Tanzanie fan la mujjee woon. Premier ministre, j'étais étonné de le voir à l'Assemblée nationale mu naan ña ma bokk. Premier ministre warul waxee foofu noonu fa ma bokk, waaye fa ma bokk ñun duñu saaga, dañuy summeeku régler li ñuy régler, solaat suñu mbubb. Mooy waxu Idi Amin Dada yi, nañu dem régler suñu problème ci biti. Quand on dirige un État, quand on a des jeunes qui nous regardent, on doit leur dire que république ci droit la, buñ la tooñee da nga war a dem ci yoon. Quand on dirige la république, da nga war a nekk, da nga war a ne kenn warul mën a fajal boppam. Mais boo taxawee ni ñun dañuy sumeeku régler ko, gaawam yi di tàcc. Loolu moo tax suñu Assemblée nationale bi nga xam ne tamit mu doon royukaay ci àddina bi, nit ñaa ngi, ñun ak àddina bi yëpp ñu ngi commencé jaaxle ci fi mu doo fi muy dem. Ci saaraan yooyu nag muy saaraan ndax ñàkk xam, parce que gëm naa ni borom xam-xam, gëm naa ni Cheikh Anta Diop mu ñuy wuyoo ñoom di ne ñoom ay élèves Cheikh Anta Diop lañu. Gëm naa ni Cheikh Anta Diop du mus a taxaw Assemblée nationale di wax waxu kasaw kasaw yooyu. Bu nekkoon Assemblée nationale, dina leen wax naka la ñuy fexe tey ba nekk ci révolution numérique bi, naka la ñuy fexe tey ba nekk le premier producteur de l'Afrique en matière d'oignon et d'exportation, naka la ñuy fexe ba nekk le premier producteur de riz, naka la ñuy fexe ba nekk l'université de l'Afrique de l'Ouest qui produit les meilleurs scientifiques, naka la ñuy produire ay drones. Loolu la Cheikh Anta bu taxawoon Assemblée nationale di wax, waaye di wax waxu xeex ak kasaw kasak ak sosal ay doomu aadama. Te ci biir foofu, premier ministre daf ma sosal sosal yu graaw di sos ci mbirum carburant bi. Nee na dafa am loo xam ne waroon naa ko ci def te defuma ko ci. Damay xaar mu leeral lan laa ci waroon def te defuma ko ci, parce que man de xawma lan laa ci waroon def te defuma ko ci. May xaar moom mu génn. Te xam ngeen ni Pastef ak Sonko, bu ma waxee Pastef nag, du mbooleem ku dokk du dëkk Pastef. Xam naa ay gaawu Pastef yu baax, yu yaru, yu bëgg réew mi. Daje na ak ñoom un peu partout dans le pays, je le dis en toute franchise, ñuy ay patriotes bëgg réew mi changer. Waaye appareil Appareil bu ngànk Pastef bi, seen direction bi, ñooñu laay wax. Ñooñu sos ak wax lu nekkut dañu gën a aay. Seen premier ministre jiite ko, et dinaa ci joxe quelques exemples. Mais bu ngeen xoolee, dama ni bu fekkonte ni li mu wax ni waroon naa ko fa def te def ma ko, nekkoon na tey kayit yi mu ngi ci mbedd mi di wër, ñu naan lii ak lii laa fa def lu jaaduwul. Yéen xam ngeen gars yi, xam ngeen seen pexe, xam ngeen seen jikko. Ku taxaw naa la am na 46 milliards, xam naa compte bi, xam naa nangam sangam, bu ma ñëwee naa leen ko wax. Depuis 5 ans, 6 ans, 6 ans, c'était en 2019, en janvier 2019. Depuis 6 ans nga wax wax jooju, nekk premier ministre di dem di leb ay 45 milliards ci biti ay banque, munoo fexe ba récupérer 45 milliards sénégalais. Xam nga ni loolu nekkut. Ku taxaw ne leen gis naa 1000 milliards, xam ngeen ni nekkut. Ku taxaw assemblée ne wax na lii ak lii wala def na lii ci pétrole bi, bu amoon taraftalu ay ni lu mel ni preuve, dana ko teg ci table bi. Bala ma ci àddu nag, danaa xaar ba mu génne li mu ci wax. Moom day jàpp naa ni bokkoon na ci sama avocat yu gën a baax, parce que ba may démissionné boobu xaw ma woon ni sax bind na ci. Dafa bind benn bataaxal ci page Facebook am nii que xamoon naa Thierno Sall du yàgg ci ay mooy moom ak ñoom naruñu yàgg, ndax dafay am yu muy bañ. Te def naa ni loolu tamit ñu bëri xamoon nañ ko. Mu génn, ma génne le protocole de l'Élysée, jagleel ci lu tolloog 4 à 5 chapitres ci pétrole beeg gaz bi ak yama ci def. Mu ñëw moom taxaw fa ma ko daan defee ni bu fekkente ni invité wuñ ko woon sax jour boobu, moom moo ñëwal boppam, wax na ko tamit. Mu ñëw pour témoigner, seede ni bu fekkee ni Thierno Sall li mu bind ci téereem bi ci wàllum pétrole bi, ci électricité bi, ci infrastructure routière yi, bu fekkente ni am na luñ ko xamal, day fekk yóbbu nañ ko ci yoon, ndax lu mu bind ci téere bi dafa grave. Te noonu la mel effectivement. Mbokk yi, ma fàttali leen yenn rek yu ma def ci mbirum secteuru hydrocarbure bi. Dama ñëw fekk ay compagnie yoo xam ne dañ daan utiliser seen contrat yi ñu yor, dañ leen di jox contrat, ñu signer contrat pour ñoom ñu dem def ay recherche ak exploitation hydrocarbure, ñu denc ko di xaar ba gis keneen tayle ko, comme nu ñuy def ci boo yi Sénégal rek, nga jël ay boo, jël ci 10 di dem di ko jaay ji. Noonu lañ doon def ci secteur hydrocarbure. Ma gis ci ay entreprise yoo xam ne seeni contrat bi ñu ngi waaj a jeex, ñu ñëw pour ma renouveler leen ko. Ñeent, ñeent laa wax laa ci nangu seeni contrat. Mun naa ci citer ay tur, bind naa ko ci livre bi, ay Trace, ay Oranto, ay Elenito, African Petroleum bi nga xam ne Timis mu ngi ci woon. Ñeent yooyu yëpp dama ko nangu pour intérêt Sénégal. Ba ma koy def, am na ku nekkoon kilifa ci secteur hydrocarbure bi, yàggoon fa lool, bu ma tuddoon turam yéen ñëpp ngeen xam ko. Mu am lu mu jiite woon ci banqaas bi, ñëw seet si ma. Ndeke moom day liggéeyal benn ci compagnie yooyu, administrateur la woon foofu en même temps. Mu ne ma lii ba secteur bi nekkee secteur ba tey nii la ñuy doxalee. Pour mu gën ma convaincre, mu ne ma même da doon renouveler. Man leen man indiwuñ ma fii pour may def liñ daan def. Damay xool la jaadu, la gën ci intérêt Sénégal, ma def ko. Moonte moom ñëw na suma kër, moom Sonko, ñuy waxtaan, ma wax ko lii, mu dem quartier général wax ko fa, mu boo ko comme information am, génn ne ma ah, li nga ma waxoon ci Trace de wax naa ko foofu ba tudd tur waa ji, amul problème. Mais loolu def naa ko te moom xam na ko. Beneen mooy ba Timis, ba ma fa fekkee Timis, bind naa ko ci téere bi, et bokk nañu tax ma commencé amay problème ba démissionné. Nee naa leen Timis dama ko fa fekk, Mu jaaxal ma lool, ma gis ni que kii comme ci spéculateur yi ma tuddoon sànq la, mooy Petrotim. Mu dese woon ko nag 30 %, parce que ba ma ñëwee fekkoon naa mu jot a jaay 60 % yi Cosmos. Ma ne nañu nangu lu mu dese li, ñu defaat ko suñu moomeel te duñ ko fay dara. Ma bind bataaxal jébbal ko président, toog ak moom, laaj ko loolu, gis ay ministre des finances ak yooyu pour ñu fexe avec agent judiciaire de l'État nu ñu nangoo loolu, mu nekkaat suñu moomeel. Loolu mooy patriotisme, loolu mooy gëm sa réew. Ba ñu demee di signer contrat Total, ñu wax ay memorandum of understanding, wax naa yu bëri, protocole d'accord, wax naa lu bëri ci loolu. Maa mu ngi ma fekkoon Washington en mission à la Banque mondiale, ñu woo ma Paris. Am na ay ministre yu fekkee, am na ci koo xam ne moom mooy nekk directeur de cabinet du président de la République actuel, muy Mary Teuw. Am na koo xam ne Youssou Ndour la, mu ngi fi. Waxtaan yi dafa ñagasoon lool ba nga xam ne bañ ma invité dîner le soir, dama boycotté dîner bi, sama chaise était vide à l'Élysée. Ñu may laaj woote anamu anamu. Laaj leen Youssou Ndour, mu ngi fi, laaj leen Mary Teuw, laaj leen keneen. Intérêt wu Sénégal, intérêt stratégique Sénégal, musuma ko négocier. Te loolu moo ma dugal ci politique. J'ai écrit dans le livre, te témoins yaa ngi existé. Yàgg naa wax ni ba ñu toogee di bëgg a saax-saaxe suufu Sénégal ak génn Sénégal ASECNA pour nangu alalu ASECNA def ko suñu moomeel, jël suuf seeg terrain yi def ci lu leen neex. Bureau wu ministre bi la woon. Y avait au moins une quinzaine de personnes, tous de hauts fonctionnaires de l'État, DG, directeur de ceci, cela, y compris moi, représentant de l'ASECNA. À part Modou Khaya, ancien DG de l'AIBD, qu'on n'a pas eu viré pour ça. À part moom, man maa taxaw te man maa ñu ubbi baal bi ne ministre bi li ngay def dëppoowul ak intérêt Sénégal. J'étais un tout petit représentant, kenn xaw ma. Lu gën a yomb mooy bu fekkee ni dafa am ay lënt-lënt ci contrat yi, te gëm naa ni bii ma wax nii am nay lënt-lënt, mais moom dafa ne woon da koy renégocier wala da koy kii, fan la ci toll? Loolu la war a wax sénégalais yi. Boo demee assemblée, da nga leen di wax bind naa ci téere ni chronique d'une spoliation, chronique pétrole et gaz au Sénégal, chronique d'une spoliation, maanaam damay nettali fan la ñu jaar ban foqati ci lu jaaduwul suñu moomeel. Bu fekkee ni patriote nga, bu fekkee ni guerrier nga, bu fekkee ni am nga loo ñoo war a mën a woon doole ak pexe, spoliation boobu nga bindoon ci sa titre livre, da nga war a dem régler ko, am déet? Mais gis ngeen ni que premier ministre ak gouvernement am na yu bëri yu Sénégal dund tey, seen wax ju bëri mun nañu wax Thierno Sall nag wala wax opposant yi amul conséquence, waaye boo waxee ci franc ci suñu économie réew, nga wax ci loo wax warul wax, mu jural ñu ay conséquences yu grave. Ba li ma leen wax léegi, bateau yi indi fer yi, dañu ne contre Sénégal pour ñu fay la xaalis wala risque ba fa nekk dafa commencé élevé, ñu ngi wàññi. Tax wax ju bëri ak bàkku ju bëri jaru ko. Bu fekkee ne am nga xam-xam bi, bu fekkee ne jox nañ la 54 % deux fois, jébbal la pouvoir bi yëpp, exécutif ak législatif, mais foo war a bàkkoo mooy sa jëf, sa liggéey ngir Sénégal yi génn ci seen jafe-jafe, ngir xale yu jaaxle woon yi ba wóolu la di cotiser, di takk lam bi, di yaakaar ni bu ngeen ñëwee au bout de 2 mois dina am lu ñu gis, ñu commencé gis dara. Mais pas nga jël ndaare ci Afrique de l'Ouest yëpp ci wàllum pétrole, alors que tu es un pays producteur de pétrole. Mali gën la yombale pétrole, Burkina gën la yombale pétrole. Pas ngay nii da ngay wàññi bourse étudiants yi, pas ngay woo enseignants yeeg yooyu nii dañu war a def sacrifice te yéen defu leen sacrifice. Loolu tële mënu ko wees. Dañu boole ñaar ñoom, dañu tële, bëri wax te soxor. Loolu nag day ànd souvent. Boo tëlee da ngay mottali ko Coow lu bëri pour détourner attention nit ñi ci seen jafe-jafe yi. Lu tax dund gi cher, lu tax espoir amul, nga yóbbu ko ci yeneen débat. Léeg-léeg sax nga ubbi ay débat comme ay débat politique, concertation politique nationale, ñàngam sàngam. Concertation bi war mooy naka la ñuy fexe ba université nekkaat université bu normal année 2025 bi. Bu ñu ubbee, bu ñu demee octobre 2025, ñëpp tàmbale année universitaire 2025 2026, mais pas ba xaar ba juillet 2026 di démarrer année universitaire 2025 2026. Loolu mooy problème. Tëkku na ma nag, laaj ma débat, maa ngi fi ba tey. Bu ma woowee minuit, 1 heure du matin, muy Ziguinchor, muy Tamba, muy kii, muy ci wolof, muy ci français, muy ci anglais, dégguma joolaa nag, moom it yaakaaruma mu dégg, muy ci pulaar, fu ma woo maa ngi pare pour débat ci intérêt Sénégal, muy ci hydrocarbure bi, muy ci leneen lu ma mës a laale. Ma ñëw, mbokk yi, ci fonds Covid bi. Et ci divertissement yi bokk na ci bi, je pense, damay xool suma note rapidement rek. Ci divertissement yi bokk na ci, mais dinaa ci ñëw léegi. Ci fonds Covid bi, man yàgg naa wax ni fonds Covid yi axiru jamaan la woon. Sénégalais yi am ñu jël seen 500 francs, am ñoo xam ne amuñu ko sax, waaye yéene seen réew, te loolu mooy patriotisme, jël seen 500 francs, seen 1000 francs, seen 2000 def ci. Maire jaaykatu caaf yeeg yëpp, ñu ne axiru jamaan la. Waa gars yi war que di naan dañuy laal ci alalu askan bi. Kooku képp ku ci laal te dëppoowul ak yoon, dañ la wala atte, daan la daan yu gën a tar yi nga xam ne moom la ñu prévoir. Waaye na lépp jaar ci yoon nag, bu soxlawul di ci troxal nit wala di ko humilier wala leneen, parce que justice dafa war a ànd ak éducation. Boo demee tribunal, même bu ñu lay juger, am na nu ñu lay nu ñuy waxee ak yow, donte xam nañu yow yaa ko def. Soxlawul ci biti, ci presse bi wala ci politique yi ñu koy politiquer, parce que amuñu leneen lu ñu teg ci loxo doomu aadama yi, ñu bëgg a détourner seen attention ci jafe-jafe yi ñuy dund, ne ñii ñooy responsable. Ñooñu am nañ ci une partie de la responsabilité. Waaye comme ni ma ko waxee sànq, bu fekkee ni institution financière yëpp daw nañu, bu fekkente ni suñu pour ñu leb c'est difficile, ñoom am nañ ci responsable. Waaye Covid bi, lu waral mu demee noonu? Ñu ngi fàttali te bindoon nañ ci ñun République des valeurs temps yooyu. Bëri na lu ñu bind nag, on a des intellectuels très brillants, bëri na lu ñuy bind, mais am na ay temps gars yi soxlawuñu, dafa mel ni gars yi soxlawuñu réflexion. Neewoon nañ boobu, maanaam jël décret teggi règle yi nga xam ne moom mooy wax naka la ñuy yoree alalu réew mi, naka la ñuy commande publique, naka la ñuy jëndee, naka la ñuy yoree xaalisu état. Boo ko oyofalee wala dang ki yombal ko ba mu yomb rek, ba moytul jéyee dina ci am. Te urgence tamit wane woon nañ ko, code des marchés publics dafa prévoir ay procédures d'urgence ak situation d'urgence. Lu tax ñu teggi ko foofu? La ko teggi foofu moom moo indi problème yi. Waaye mbokk yi, loolu est-ce que daf leen fàttaluwul dara luy xew ci jamono yi? Procédure d'urgence, xaalis bu ñuy joxe ci anam yu ëlëb nit ñi te kenn xamuñ ci dara. Est-ce que fàttaliwu leen dara? Est-ce que seen xel demul ci dara, dajul dara? Mooy xaalis bi nga xam ne ñu ngi koy joxe, naan dañ koy joxe ndàmpaay, 5 milliards yi. Ni mu tàmbalee mooy dafa am ñu laaloon dara, dafa am ñu laaloon, ñu bëri nag laaluñu. Coow li ni kur, nit ñi dégg ko. Boobu la ko Sénégalais yi doog a dégg. Loolu rek tey na xel. Assemblée xamut, débattre ci, parce que bu ngeen di fàttaliku, ba ñuy voté, ba ñuy indee seen budget, ñoom dañu ne sans débat, sans vote.
C'est l'un des premiers budgets au Sénégal voté qui est passé sans vote et sans débat. Ñu dëxëñ ci 5 milliards. Amul fenn au monde fu ñu joxe compensation foo xam ne justice waxu ko. Ñoom ñoo décidé ni que seen compensation yi dañ koy joxe ci waa Pastef, appareil politique Pastef bu nekk ci administration bi di def liste ay nit ñoo xam ne ñoom ñoo yellool ak dàmpaay. Amul ay dossiers yoo xam ne publiquement ak officiellement ñu ngi koy jàngat. Loolu ak lu Covid bi lan moo ko wuutale? Damay laaj sénégalais yi, laaj borom xam-xam yi ñuy déglu, laaj yéen ñëpp journaliste, loolu ak Covid bi lan moo ko wuutale? J'espère nag, j'espère comme ñoom dañu ne jub jubal jubanti, lii moom nu rawul ak lu jub, on verra à l'arrivée. Waaye bàyyi fi justice bi nga xam ne moom moo waroon wax Samba nee na dañ ko gaañ wala bokkoon na ci émeute yi, da doon combattre pour la liberté, fii la jëlee gaañ-gaañ bi, ñu dem xool enquête ba xam ne effectivement noonu la demee, ñu koy jox dàmpaay. Bàyyi ñeneen ñoo xam ne xamuñu kenn wala dañu taal seen kër, comme maître El Hadji Diouf, xamuma ndax jox na dàmpaayam déet te ñu taaloon këram, comme ñeneen ak ñeneen. Loolu justice boo xam ne dafa yemal ñëpp, xamul kan mooy Pastef, bokkul ak Pastef, mais lii dafa sentir conflit d'intérêt. Ñoom ñooy responsable Pastef. Ñi ci gën a bëri ñu ñu wax ni ñoom ñoo doon xeex seen liberté ba ñu dal leen, waa Pastef la. Dégg ngeen Assemblée nationale ñu indi fa ay victimes, indi fa ñoo xam ne wax fa lu bëri lu daw yaram. Donc ñoom it seen biir la. Loolu mooy conflit d'intérêt doon suñu problème bu fekkee ni seen xaalis la, waaye xaalisu état Sénégal buñ koy dépensé dafa am luñ ci wax te jàpp naa ni teguwul ci yoon comme bi Covid bi. Donc ëllëg, waxuma ëllëg sax, Cour des comptes war na dem càmbar loolu. Bu ñu bañee Cour des comptes càmbar loolu rek, ça veut dire que mun nañ jàpp nu lu yées Covid bi moo fa am. Am déet? Bi ci des ci wàllu boobu toujours ni ngay xamee ni par parloo def ci am. Mbokk yi, ñaata yoon ngeen fi dégg, ñaata yoon ngeen fi dégg ñi daan xeex Casamance wala feneen nekk ay victime, am ay gaañu gaañu ak ay problème ci soldats yi lay wax, ak ñi nga xam ne peut-être nii nii moo dal seen kaw, mais ñooñu dañu yellowul ak ay ndàmpaay, dañu waral am ndàmpaay. Ñaata yoon lañ leen gis ñuy manifester les soldats là yu doon am difficulté? Ci mission état la ñu ne woon du Sénégal, amoon contrat ak état du Sénégal. J'espère que réglé nañu seen problème ñoom it ci 5 milliards yooyu. Mbokk yi, li ma gis naa ci mbirum Covid bi, gis nañu ñun ñëpp parquet génn wax lu ñu koy rafetlu, lépp luy informer population bi ak sénégalais ci seen alal dañ ci war a àddu. Waaye ñun ñëpp xam nañ nag que du rapport yooyu rek ñoo fi ne. Man dama gëm ni parquet bi bokkoon na ci opération de communication politique bu mu doon def, pas opération d'information de l'opinion kese. Ndax opération de communication politique bi, ñaata dossier ñoo tegu fii ci table bi teg parquet waxu bu ci? Yéen a ngi fàttaliku juge yi nga xam ne, juge bi nga xam ne dañ ko jiiñoon mbirum ger ci Conseil constitutionnel, juge Cheikh Ndiaye. Déggu leen fi woon mu ne ñu ne dafa porter plainte, am na wala amut? Loolu fan lañ ci toll? Dossier boobu war ndax waruñu ko woon leeral? Dégg nañ fi ñuy wax ci gune googu ñuy wax Abdou Nguer, nga xam ne ñëpp xamoon nañu ñu ngi koy rëbb, ñuy xaar rek prox ndoll fu mu war a mën a jaar ñu téye ko. Waaw, procureur waruñu woon expliquer lu tax ministre bi nga xam ne dafa ne beneen ministre dañ ko boom, lu tax toppuñu ko? Parce que bu fekkente ni waxuñu lu tax toppuñu ko, lépp lu mu wax man dama teg ni amul solo.
Bu doon dafa yemale balance bi, dafa yemale moom procureur, ñoom moom parquet bi, bu doon dañu yemale, bu ñu àddoo ci ñii dinañu àddu ci ñële, bu ñu téyee ñii dinañu téye ñële. Mais am ku toog ni ministre bi dañ ko rey, dara fekk ko ci, keneen ni war nañu enquête ci muy xalaatam nag, mu am ci liberté. Ba fi affaire Maître Sèye amee, ku nekk wax na ci xalaatam. Ba fi yeneen affaire yu mel noonu amee, ku nekk wax na ci xalaatam. Kooku ñu téye ko, loolu mooy kumba am ndey, kumba amul ndey. Gannaaw nag ba premier ministre taxawee assemblée ak ñoom ñëpp ñu ne président de la république, ñoom ñëpp ñu ne justice bi dafa yéex, justice bi dana subir pression. Ah, man de li ma tiré comme conclusion, pression justice bi ñu, pression sur la justice ñu ngi koy commencé gis. Am na yeneen rapport yu fi ne. Président de la république nee na moom di ne woon na dina publier rapport yëpp, mais ñun xam nañu am na rapport bu fi ne sur conseil économique, social et environnemental bu 2020. Jàng nañ ko ci presse bi, lire nañ ko. Comme nañ daan waxee à l'époque, rapport sur Petrotim, ñëpp xam nañu rapport boobu am na. Lu tax génnewuñ ko? Mbokk yi, gars yi, bu ñu caaxaanee, bu ñu këf suñu xel, bu ñu naan dañuy fowee suñu xel yi, xam nañu ni xam nañu donc ni justice bi ba tey na mu daan demee rek lay demee. Mbokki Sénégal, mbokk yi, ñu ngi ñëw ci conclusion bi. Jàpp naa ni li fi jaar yëpp ak lu ñu jot a gis, ñu ngi doon séentu Sénégal boo xam ne day am ay yokkute ak jéego ci kanam. Waaye tey boo waxee Sénégal dans le monde, ñu bëri di ree, ndax gouvernement boo xam ne gën gaa bëri ci ministre bu ñu waxee ñu ne ñii fan lañ leen jëlee wala fan la ñu jàngee. Sénégal, c'était la fierté de l'Afrique de l'Ouest, royukaayu Afrique de l'Ouest ak du monde. On n'était pas un grand pays par les moyens financiers, par les ressources extra, mais on était un grand pays par les ressources intellectuelles, par la force de la diplomatie, par la compétence de son personnel nga xam ne ñoo doon rayee ne partout en Afrique. Aujourd'hui da ngay taxaw Assemblée nationale, nekk jëwriñ, nekk ministre, di wax sax ñu ne la waxal ci la làkk Kocc, parce que li ngay wax moom bu ko suñu mbokk naar yi déggee wala même anglophone yi bu ñu déggee dinañu ree, parce que même ku mel ni Umaro Sissoco Embaló moom xam dégg na français bu baax, wala kam français bu baax. Bu ñu demee dans le monde taxaw di wax, c'est pas pour rien que Côte d'Ivoire di supporter beneen candidat bu dul candidat wu Sénégal. Ci jamono Senghor ak Houphouët ba jamono Abdou Diouf ba ci jamono yu mujj, Sénégal ak Côte d'Ivoire ñoo doon doxal lu bari ci sous-région bi, ñoo doon ànd di dox jafe mu jàll. Waaye tey bu ngeen seetloo, ñun amatuñu influence fenn ci suñu taxawaay ak suñu li Sénégalais yi di séentu nag mooy ñu nekk ci suba teel di xaar pour am xëy, mooy ñi nga xam ne dañ leen deflaate ci entreprise yi di ay caisse de dépôt consignation, di port, di te yaakaaroon ci jub jubal jubanti bi. Ñu bëri ci ñoom voté woon pour jub jubal jubanti bi. Man toog naa ak ñoom, am na ci ñoo xam ne ils l'ont avoué, te am na ñoo xam ne ñun xam nañu foofu la ñu voté. Ñoo ñëpp lu ñuy xaar mooy lu tax kumba am ndey gi ak kumba amul ndey bi, parce que loolu moo gën a tiis. Nit mun na nangu lu ne, mais nangu loo xam ne dañ la ko teg ci jaay doole ak rocc li nga doon lekk pour sexal ko keneen. Pendant ce temps ñu ngi recruter par exemple dans la fonction publique ay enseignants Avant dañ doon afficher liste yi ak critères yi, parce que xam ngeen ni enseignement, c'est l'un des secteurs les plus transparents. Foofu day leer. Waaye tey jii nii ay SMS la ñuy envoyé parce que sañuñu afficher liste yi. Loolu mooy jub, jubal, jubanti. Loolu la Sénégalais yi di xaar, jeunes yi yaakaaroon ci ñoom, jàpp ni tëdd muy dox jeex na, wala toog muy dox jeex na. Mais ba tey am na ñoo xam ne ñu ngi toog, waxuma muy dox mais muy naaw. Ñeneen ñi nag, le plus grand nombre, il commence à voir ni que dóor nañu seen loxo ci ëkk, parce que ku leen ne woon ni que ñi ngeen vooteel ji ñoom ñoo leen di teg problème yi, duñ ko gëm. Lan la ñuy xaar mooy naka la ñuy fexe ba yokk suñu production céréale, ci yan matuwaay lañ ci jël lu leer naññ, parce que loolu tamit dafa laaj processus. Da ngay ne chercheurs yaa ngi ci seen wàll ci liggéey pour améliorer les espèces ak les sols, parce que gis ngeen désertification bi ak l'appauvrissement des sols, que banque yeeg coopérative yaa ngi ciy liggéey pour andi les semences sélectionnées, que te suuf si ñu ngi koy aménager gum pour yokk production bi. Loolu il faut ñu teg ci bët am déet. Te fu ñu toll fii ci àddina bi, ñu ngi tudd récession, ndax Trump tarif bu mu def, guerre bu mu def, moom it guerre commerciale bu mu def ak waa Chine ak yooyu. Ñu ngi tudd, ñu ngi dem, ñu ngi seet, ñu ngi séentu dem ci àddina boo xam ne day xaw a doy waar ci wàllum koom. Gouvernement bu xam, gouvernement bu am gis-gis, du fi nekk di naan je vais effacer Abdou Nguer ak Thierno Sall ak boobu, parce que dund nañ ko, dundaat ko. Covid bi dañ ko dundoon, am problème pour andi ceeb fii. Ba guerre Ukraine bi ñëwee, dañu am problème pour blé beeg yooyu. Est-ce que dañuy xaar ba yeneen problème ñëwaat? Dañu war a tout de suite et maintenant régler ces problèmes. Sénégalais yu nekk ci kaw gi ñu ngi xaar naka la ñuy fexe ba paj mi di leen fa fekk si. Damay daanelee foofu rek ci benn misaal bu ma faral di joxe. Mooy ñun dañu diggee woon ni que dañuy def ay hôpitaux mobiles, camions yoo xam ne day am ay chaise de dentiste, ay problème ophtalmo, ay détect laboratoire yu ndaw yuy détecté cancer yi de col de l'utérus, yeneen xeetu cancer yi, prostate yeeg yooyu, di ko yóbbu ci kaw gi. Ñu fay nekk, bu ñu ñëwee cib tund, 6 mois après ñu ñëwaat fa. Ñu informatiser loolu, fexe ba nga xam.